أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala ni Yàlla mayee nu fanaan ci jàmm, Yàlla may nu nu yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendal ci jàmmam. Ñu ñëw ci dars bu bees tey, ginnaaw ba ñu jeexalee kayfa akunu abdan lillah, naka laay def ba nekk jàmmab Yàlla. Tey ñu jël al lahzatul ula fil janna, sunu première jéego, sunu première tànk, sunu première seconde, sunu première minute ci biir aljanna. Allahu akbar. Ni Yàlla mayee dund, nu faatu, dekki, Yàlla ubbi buntu aljanna yi, ñu war a dugg suñu première seconde ci biir aljanna, mbokk yi. Allahu akbar. Loolu ñun ñëpp ñoo ko war a xalaat, ñun ñëpp ñoo war a góorgóorlu pour am loolu. Allahu akbar. Sa première tànk, léeg-léeg nga dégg leen ci ujaaj yi ku ne sama première tànk ci jàkka yonent bi keroog xaw ma nan laa mel. Kenn ne la sama première tànk ci biir kaaba gi xaw ma nan laa mel. Waa mbokk yi, sunu première jéego ci biir aljanna, allahu akbar, naka la war a mel? Dana nekk lu yéeme, dana nekk lu doy waar. Nga gestu ndeyjoor, gis dex yi, al anhaar wal qusuur wa thimaar wal xiyaam wal zahab wal lu'lu wal xariir. Nga gestu ndeyjoor, gis dex yi, nga gis château yi, nga gis meññeef yi, gis garab yi, gis fruits yi, nga gis tànt yi, nga gis or bi, nga gis jamaa bi, nga gis soie, gis gànjar. Allahu akbar. Jamono boobu, mbokk yi, lañuy dajeek soppe yi. Jamono boobu lañuy dajeek sunu mbokk yi nga xam ne dañ leen gëjoon gis, fàddu woon nañ sunuy bët. Keroog suñu première tànk ci biir aljanna danañ dajeek soppe yooyu. Naltaqi bil ahibba al ahibba maatu munsu zaman wa gaabu an ayunina. Ñu dajeek sunu soppe yi nga xam ne gëjoon nañ leen gis, nga xam ne faatu woon nañ depuis, fàddu woon ci sunuy bët. Jamono yooyu, bis yooyu, waxtu yooyu, di nga gis doom dajeek baay, nga gis doom ju dajeek yaay ak baay, nga gis ñaari way jur yi ndeysaan, nga gis xale sa doom ji nga xam ne faatu woon na depuis mu nekk xale, nga gis mbokk mag dajeek rakk, rakk dajeek mag, jëkkër dajeek jabar, jabar dajeek jëkkër. Allahu akbar. Mbokk yi, jamono boobu nara almarid shafa sufiya, ñu gis ko feebaroon wir këng, wala ama yubsir, ki gumba woon di gis, ki amoon ay jafe-jafe, jafe-jafe yi teggeeku ko, ka màggetoon wa cheikh aada shaban, màgget ba xubidaas, tey mu nekkaat jeune, toll ci 40 ans. Nga gis jigéen ji màggetoon daal di delluwaat toll ci 30 at. Jéego yu njëkk ci biir aljanna, minute yu njëkk ci biir aljanna. Hina naltaqi bil anbiya alayhim salaam, nga gestu, ñu ne la gis nga mbooloo male, nga ne waaw, ñu ne la yonent yi la. Ngay jox jëm ci ñoom di leen nuyu, ñu ne la waaw, ñiin ngay romb nag, nga ne waaw, ñii ñooy ñan? Ñu ne la ñii ñooy saxaabatul kiram ridwanullahi alayhim ajmain. Nga dox ci yoon bi di dem, ngay nuyu boroom xam-xam yi, al aimma, allahu akbar, imaam yi, ñoom Malik, Shafi, Abu Hanifa, Ahmad, Ngay dox nga gis ñi doon jihaad ci yoonu Yàlla tabaraka wa taala faatu. Nga gis malaaka yi ak say bët jahran, ñii nga doon dégg ñoom Jibril mu ngi nii, Mikaayil, Asrafil ñoo ngi nii taxaw, nga leen di gis ni jahran cag bët. Allahu akbar. Ñu jàpp say loxo jiital la di la yóbbu ci dex gu tudd Alkawsar. Balaa ngay yegg ndeysaan fekk yonent bi jiitu na la di la xaar sallallahu alayhi wa sallam. Boo yegsee moom ci boppam mooy kii tànk di la jox ngay naan ci kaas yoo xam ne ay kaasu xaalis la. Te li yéeme ci dex googu bopp mooy boo ci naanee ba pare dootoo mar naan. Allahu akbar. Fa nashrabu sharbatan la nazma'u ba'daha abad. Su la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànqale nga naan, dootoo mar naan. Ñii Ali moo leen di jox ñuy naan, ñi Usmaan, ñi Omar, ñi Abubakar, ñi yonent bi. Am na fa ñoo xam ne nag ñoom dañoo taxaw rek ñu gis kaas yi branché wu seen dënn ñuy naan. Ñu ne Yàlla ñii nag, mu ne wasaqaahum rabbuhum sharaban tahura, ñii man Yàlla maa leen joxal sama bopp nuy naan. Wa yuqaalu lana hadha Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu. Ñu ne ñu kële ngeen di seen, ñu ne waaw, ñu ne mooy Abu Bakrin Siddiq. Wal qaadimu min huna, kee di ñëw nag, nga ne waaw ki moom mooy kan? Ñu ne la Umar ibnul Xattaab. Ñu ne la kële Usmaan Ibnu Affan. Aliyu ne nga ne toog ci keppaar gi, xale bee nga gis mu toog ci wetam mooy sangu ndawi aljanna, Useynu radiyallahu anhu. Ñu ne la wa zaaka tarjumaanul Qur'an Ibnu Abbas, kële nga gis day mooy boroom alquran ba, kooku mooy Ibnu Abbas. Kee nga gis ci keppaaru garab gi mu toog mooy Xaalid ibnul Walid. Ñu ne la kële nag, nga ne ñu ne la Abu Hurayra, mu ëppoon lu mu solo ci xadiisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu jékki-jékki dégg benn baat, ñu ne waaw baat bu neex boobu nag, ñu ne loolu noddu la, kookan la? Ñu ne Bilaal radiyallahu anhu. Foofu nu déglu, foofu nuy déglu kàddu Bilaal, ñu jékki-jékki dégg baat bu ko gën a neex. Ñu ne waaw, ñëpp jommi di laaj, waaw borom baat bu neex bii nag? Ñu ne leen kii mooy nabiyallahi Daawud, moom la Yàlla joxoon mazamir. Allahu akbar. Yonent bi dégg na kenn ci saxaaba yi muy jàng alquran, mu ne Yàlla jox na ko mazamir min mazamiri ali Daawud. Moo daan jàng zabuur, picc yi ñëw di déglu. Ina nara asxaabal uxduud, ñu dégg gis sunuy bët ñooñu ñu reyoon ca safara sa lakk leen, muy asxaabul uxduud, ñu gis leen. Ñu gis ahlul kahfi, ñu gis asxaabu safina, ñu gis mu'minu ala firaun, ñu gis mu'minu ashaabil qarya wa zul qarnayn. Hina yunaadi alxaaliq ya ahlal janna fa naqulu labbayka rabbana wa saadayk. Ñu jékki-jékki dégg borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu di woote. Allahu akbar. Moom borom bi mooy woote. Keroog kenn yónniwul yonent, kenn yónniwul malaayka, du Jibril, du Asrafil, du kenn, du Muhammad. Keroog Yàlla ci boppam mooy wax ak jaam yi direct. Yunaadi alxaaliq jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Borom bi jalla jalaaluhu mooy woote, mooy wooteel boppam, mooy waxal boppam. Moo borom bi lan lay wax? Yaa ahlal janna, waa yéen waa aljanna. Allahu akbar. Fa naqulu labbayka rabbana wa saadayk. Ñu daal di koy wuyu moom borom bi, ñu ne ko wuyu nañ la yow sunu boroom, cant ñeel na la yow Yàlla. Mbokk jullit yi, bu nu buggee xam sunu borom bi muy woo waa aljanna, waa aljanna di tont, lan la leen di wax? Incha allah darsu suba la. Ñu ñaan Yàlla jalla jalaaluhu wa azza kamaalu ñu fekke ko, nu xam Yàlla mi woote lan lay doyee waa aljanna, waa aljanna buñ ko wuyoo lan la leen di wax. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.